Audu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Sunu darsu tey bi kon noo ngi tàmbalee ci lakinahu fi lxaddi wa taadiri mujawazun inda fuxulil xiiri. Mu ne yar bi nga xam ne moom la doon wax ne gëdd ak xoppu daganul jullit di ko def moroomu jullitam. Mu ne fi mu dagane nag mooy koo xam ne dañ koy gëtën, te mooy koo xam ne daa def loo xam ne sharia moo koy tere, sharia mi koy tere moo ko tegal ay atte yoo xam ne su ko wàccee ñu teg ko ci kawam. Wala koo xam ne dañ koy yar, te mooy koo xam ne bu wàccee aw yoon ñu delloosi ko ci yoon wi, waaye nag amul xadd bu ñuy teg ci kawam. Mu ne su fekkee ne nit ki dañ koy def xadd, mooy dañ koy gëtën wala ñu koy yar, su boobaa nag dagan na ci na ko waroom xam-xam ya yaxale. Alfaatiquuna fiihi wala alfaiquuna fiihi, ñi nga xam ne ñoo rëy lool ci fànn gi nga xam ne mooy fànn gi muy jàngale. Wa hakada, ni ki noonu, alyaminu giñ bi talaaqi ci fase muharramun luñu xaraamal la, walaysa bi ittifaaqi déet ci ak dëppoo. Nee na niki noonu bokk na ci li ñuy tere mukallaf mooy muy giñ ci fase, muy giñ ci fase. Giñ naa ne, di wax ne giñ naa ne su ma sama soxna defee nangam ak nangam ma fase ko. Loolu itam bokk na li nga xam ne dañ ko xaraamal ci mukallaf mu def ko, wante nee na loolu nag du loo xam ne ñëpp dëppoo nañ ca. Wante giñ ci fase daal lu ñu tere la mukallaf mu di ko baaxoo di ko def. Li xabari nax yi, ngir xabaaru tere ba, anil yamini walis ngiñ bi li atqi ci goreel ab jaam, wa talaaqi ak fase, fi tabyini ci biral ga. Nee na tere nañu nit muy giñ ci bu ko soxnaam defoon nangam mu fase ko, niki noonu muy giñ ci goreel ab jaamam, rawatina nag muy doon koo xam ne bu koy def daf koy fésal, ñépp di ko gis. Ki nga xam ne daf koy gis sax ñépp di ko gis, kooka dañuy tegaat ci moom beneen yar. Bu dee kii koy wax moom daa am soxna, waroom xam-xami fiq yi neenu la mu wax bis bu ko soxnaam defee, su boobaa soxna sa moom fasewu na. Bu dee nag koo xam ne amul soxna, su boobaa dañ koy jàppe ku ñu yar rek, ndax amul pas-pas bu muy fecc. Wa man koo xam ne nag i'taada aada woona biha ci moom ala tartibi ci toftale ko di ko def lu bari, fa innahu naka moom yakunu dana nekk saa taadibi di kuñ war a yar. Nee na képp koo xam ne nag daa tàmm lool di giñ ne bu ko soxnaam defee nangam mu fase ko, tàmm ko lool, moo xam ci anam gum ko mën a waxee, ne na kooka nag dañ ko war a yóbbu ca ñi fànn woo wàlluk yar, ñu teg ko ci aw yoon ba du ci yóbbaale keneen. Is ngir laysa yaxlifu du giñ bi ka talaaqi ci lu mel ni fase wala atqi ak gore la aadatan ci tàmm si wal fusaaxi lu dul saay-saay si. Mu ne ndax giñ ci fase ak giñ ci goreel ab jaam, nee na yaar yooyu ki koy faral di def kenn rek la mën a nekk, muy ab saay-saay. Te ab saay-saay nag mooy koo xam ne yaari tànkam yi nekkoon ci biir diine ji benn ba génn na, xaw tuut naafiq ëpp ko aw demin. Bokk na ci li nga xam ne mukallaf mu nekk war na koo moytandiku mooy waxiduhu ak wotoom basarahu ab gisam minal xaraami ci lu xaraam, laa yanzuran bu mu xool maa loo xam ne lam yajuz daganul ay yanzurahu mu xool ko. Mukallaf mu nekk war naa fekk ab gisam. Qul lil muminina yaxuddu min absirihim wa yaxfadu furujahum, ba fexe ba du ci xool lenn loo xam ne daganul ci moom mu xool ko. Ndax bariwaana lu nit di jëf loo xam ne fam doore rek ci gët ya la jóge. Ka nadrati ni ki xool Bi nazratin ci xool boo ci xool lil Muslim ñeel ab jullit, xool boo xam ne tuutihi da koy lor, laalil faasixi waxuma nag ab kàccoor, ab saay-saay, aw mujrim wala ab tooñkat. Nee na lu mel ni xool ab jullit, xool boo xam ne bu yëgee ne yaa ngi koy xool mën na koo tiitloo, xool boo xam ne mën na koo yàqal la muy def, ndikki nit koo xam ne da nga jàkkaarloo moom di ko xool te fu mu gëstoo seen nga di ko xool, faaw nag day def ay laaj ci boppam ne loo koy xoole, rawatina nag xool boo xam ne xoolub xuppaate lay doon. Nee na loolu moom daganu ci mukallaf mu di ko def moroomum jaamam. Nee na xool boobu nag biñ koy bañ ab saay-saay taxul woon ñuy wax, ab tooñkat boo xam ne daa nekk ci ak tooñ wala ab saay-saay gu nekk ci ak caay-caayam, ñaar ñooñu taxul woon ñuy wax. Bu dee ñaar ñooñu mooy saay-saay boo xam ne mi ngi ci caay-caayam moom, wala ab tooñkat boo xam ne mi ngi ci ak tooñam, ñooñu moom balli fi nekk waajibun lu war la alayhi ci moom fi ma shuria ca lañu yoonal hijraanuhu ak tongoom, mooy bàyyi ko, nasihatan ngir ga ak laabiire li yarjaa ngir mu dellu si. Nee na su fekkee saay-saay bi la wala tooñkat bi moom jamono ca ñu nekk ca loola, nee na mere leen baleen sax ay fan merum laabiire, nee na loola su boobaa day war sax. Wa manau tere nañu aydan ba tey wala an nadara xool li nisaa i ñeel jaambur bu jigéen, li nisaa i ñeel jigéen al ajnabiyaat ñey ay jàmbur ci yow, wakal xasnaa yi ak lu mel ni ab taar, min kulli suuratin ci wépp melo, alal tisaasi ca bànneexu ga, ka am radi rijaali ni ki tooya mum góor ña, faxdar wattul haadihi lii. Nee na tere nañu góor muy xool jigéen joo xam ne jigéen ja ab jaambur la ci yow, te mooy jigéen joo xam ne lenn lu mën a xaraamal seen diggante yéen ñaar amu fa, mën nga koo takk, ak bépp melokaan boo xam ne la nga cay xool ab taar la te di ca bànneexuwaale, moo xam ci sa téléphone bi la nekk, moo xam ci télévision nga ko seetaane, moo xam yaa xam, waaye wépp melokaan woo xam ne la nga cay xool ab taar booy bànneexoo la, nee na loola tere nañ ko mukallaf mi mu jàkkaarloo ak lu mel noonu di ko xool. Niki noonu lañ tere itam mukallaf mu jigéen mi mu jàkkaarloo góor goo xam ne toll na ci diggante boobu ak waxambaane, di jàkkaarloo moom di ko xool xoolub jublu caa amee bànneex, loolu itam dañ koy tere jigéen ji itam mu di ko def jëmale ko ci góor goo xam ne amul lenn lu dox seen diggante loo xam ne mën naa tax mu xaram ci moom. Wa minhu bokk na ci lañuy tere mukallaf, wa minhu bokk na ci moom nadratun xool ala ixtiqaari ci xeeb, kazaliki nii li taxwiifi ngir ak ragalloo aw intihaari wala xupp. Nee na bokk na ci xool bi ñuy tere mukallaf mu xool ko, nee na mooy nit koo xam ne xool bi nga koy xool xoolu xeebeel la, loolu jullit bu nekk dañ ko tere. Wala xool boo xam ne danga jublu mu ragal la, wala xool boo xam ne danga caa jublu gëdd ko ci biir xool bi te fekk doonul koy yar, doonul koy jubbanti, doonul ab saay-saay, doonul ab tooñkat, doonul ab kàccoor, kooku dañ lay tere nga xool ko xeetu xoolin yooyu yépp. Wa yadmanu dana warlu al-aa'inu aji bëtal ja maa qad halaka lam alak bi aynihi ci bëtam ba, Kama qad xakaa nim ko nettalee ar raisu kilifa ga. Wayus januta def na ko tëj moom almiyaanu aji batal ja xaysu ishtahara fu mu siiwe bi duri ci lor. Fan lañ koy tëj? Mu ne fii manzilihi ci këram yi ay wattul alxabara xibaar ba. Nee na koo xam ne Yàlla da ko nattoo ay gëtam lu mu ca xool mu yàqu, ba noppi muy xool ay mbir di ko yàq, nee na kooku bu xasee siiw ci lor day warlu lam yàqu, ba noppi dañ koy jàpp tëj ko. Waaye nag buñ koy tëj ci biir këram lañ koy tëje. Nee na ka toxal xibaar ba noonu la ko nettalee. Kon foofu la ñuy wàccee sunu kàddu, yemale fa sunu darsu tey insha allahu taala. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Di ñaan borom bi it mu defal ñu ndimbalul lépp luñ ci def rek mu nekk ak jaamu Yàlla gu ñu nangu te bokk ko ci barke Ahmaduna Xadim Xadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.